Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngi santaat borom bi tabaraka wa taala, desiwaat jataay bi nga xam ne ñu ciy waxtaane weer koor ak ate yi, di wax rek ne tey jii moo war a nekk jataay 23, mooy numéro 23, ci ay mbir yoo xam ne doon nañ ko fi juñ ca jataay yi mujj ya, te mooy li ñu tuddee al kafaara. Maanaam kafaara, buñ ko waxee, ban déggin la ko shariatul islam di jox, te mooy àtte yi nga xam ne dana aju ci aji woor ji su fekkee kooram dafa yàqu, ak jataay yi nga xam ne moom la ci waroom xam-xam yi wax. Kafaara am na ay xeeti kafaara, am na ay xeeti kafaara yoo xam ne ñett la: lu mel ne goreel, lu mel ne woor ñaari weer yoo xam ne dafay toftaloo, wala sax leel. Yooyu danañ ci ñëw leeral incha allahu taala ci mazhab bi, ndax nit ki nga xam ne daf koo gaar, ndax dafay tànn wala day war ci moom mu toftale ko kem ni nga xam ne la ñëwee. Ala kulli xaal dinañ ko leeral ci jotaay yi di ñëw, waaye jotaay yi tey jii dañuy leeral kafaara mooy lan. Kafaara de, buñ ko waxee, maanaam li muy tekki mooy loo xam ne dafay jegeele maanaam nit ki sunu borom subhanahu wa taala, mel ne maanaam sarax nga xam ni tudde as sadaqa, mooy leer gi ñu waxoon ci ginnaaw rek, wala lu mel ne woor ci sababu maanaam ak gàcceñ lu ci ndigalul sariya, lu mel ne kafaara koo xam ne masalan dafa rey nit, waliyaas billahi taala, fekk dafa jum, wala sax kafaara koo xam ne dafa yàq ak kooram, daal dafa woor ba ci bëccëgu weer koor masalan, mu daal di dog te tey ko, masalan mu lekk te tey ko, wala mu naan te tey ko, wala mu jaxasoo te tey ko masalan, wala kafaara koo xam ne li ñu tudde ak zihaar, moom it xam naa du jariñ ci gën a xuuse ni. Waaye al kafaaratu ma yutaqarrabu bihi ila llahi azza wa jalla min as-sadaqati aw as-sawm bi sababi taqsir fi amri shar'i. Daal kafaara bu ñu ko doon xamle rek ci gàttal mooy loolu. Kafaara ki nga xam ne masalan dafa yàq ak kooram, masalan dafay war ci moom mu kafaara, mooy ki nga xam ne masalan dafa sëy ci bëccëgu weeru koor la tey ko, wala sax dafa lekk wala dafa naan, wala yeneen mbir yi nga xam ne dafay yàq koor, te nga xam ne tuddoon nañ ko ci jàll ci jataay yu mujj ya, tuddoon nañ ko jataay yi nga xam ne day yàq koor. Tey kafaara fu mu am rek fay bis dafay am. Kon nit ki duñ ko wax rek nag da ngay kafaara, waaye doo day boole kafaara boole ko ak fay bis. Kafaara nag lu sax la ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wala ci Sahih Muslim am na xadis boo xam ne ma ngi ca, ndax noonu tamit Muwatta andi na xadis boo xam ne dafay wax ne am na ku dog ci bëccëgu weer koor ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yonent bi digal ko maanaam mu kafaara. Xam ne jëmmi kafaara gi maanaam ci ak dog rek lañ ko aj, donte am na xadis boo xam ne kooku dafa sëyoon ci bëccëgu weer koor, waaye nag dañuy wax ne jëmmi sëy gi ci boppam dañ koy xiyaas ci lekk ak naan wala lépp loo xam ne dafay yàq maanaam kooruk aji woor ji.
Du sëy rek mooy waral kafaara, déedéet. Lépp loo xam ne dafay yàq koor rek ci anam tayeef, su boobaa day war ci aji woor ja mu fay boole ko ak kafaara. Kon kafaara fépp fu mu am rek fay bis dafay war, dafay am. Kafaara nag dina amee ci yi nga xam ne bu dajee dañuy jàpp, bu dajee mbir yi bu ci dajee dañuy jàpp ne maanaam kafaara dafay war. Waaye nag su fekkee sart yi dafa xët, suba dañuy jàpp ne maanaam kafaara dafa am. Lislaam ñaari du teg kenn loo xamante ni dafa yoonu wut. Lislaam àtte bu maanoo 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 maan la. Bokk na ci maanaam jëmmi kafaara ngir mu mën a war mooy ki nga xam ne masalan dafa dog te tey na nekk ci bis yi maanaam weeru koor, mooy na nekk ci weeru koor. Su fekkoon dafa nekk yeneen koor yoo xam ne du weeru koor, suba dañuy jàpp ne maanaam kafaara du ci war, moo xam nu mu yàqi kooram nag. Kon lu mel ne koor yi ngàtt nga yi nga xam ne nit ki da koy faral di def, wala yeneen koor yi nga xam ne dafa war sax, lu mel ne ki nga xam ne dafa nisir masalan woor, ne ki nisir daa war ci moom mu matal, maanaam mu def ak nisiram laa bëgg a wax. Donte sax maanaam kii dafa amoon ay bor ci weeru koor di ko fay, ba mu koy fay daal di bi muy fay maanaam bis yi daaw dogaat te tey ko, boobaa ba léegi kenn du ko wax ne dangay kafaarawaat encore. Kii maanaam koor gi da cee leb ñaari fan, bi koor gi jàllee mu koy fay, bi mu demee bay fay nag dafa am bis boo xam ne dafa lekk wala mu naa wala mu sëy te tey ko, suba duñ ko wax ne ko dangay kafaara. Li koy waxee mooy nga baamuwaat ci bis bi rek ngir mën a wér. Ngir ne xadis bi nga xam ne sax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne weeru koor dong la ko jagleel, jagleelu ko yeneen weer. Kon jëmmi kafaara ngir mën a tàbbi mooy li muy dog te tey na nekk ci weeru koor. Bokk na ci ba léegi na nekk aji woor ji maanaam fekk moo ko tey, moo ko tey. Parce que su fekkoon maanaam nit ki dafa fàtte, waaw dafa juum daal, su boobaa dañuy jàpp ne kafaara du ci war. Ngir ne xadis ba ni mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alkuna, waaye dafay tegtal ne waaye moo ko tey. Kon su fekkoon maanaam ci ak njuumte la amee, su boobaa du war ci moom mu kafaara. Teyit aji woor ji nga xamante ni dafa dog ak kooram, na fekk bi muy dog ak kooram loolu moo ko tànnal bopp, maanaam nekkul ne dañ koo forcé, dañ koo forcé ne ko da ngay dog, nekkul ne dañ koo forcé. Su fekkee dañ koo forcé wala sax maanaam da koo not, maanaam mbir mi da ko not, kon mel ne koo xam ne masalan daf doon gallax ni ko masalan mu not ko, ndox mi daal di jàll, kooku ne xam ne ne jubluwu ci loolu, jubluwu ko ci, jubluwu ko ci. Nit ki daal mooy xam rek dogga moom jublu na ko wala jubluwu ko ci, su boobaa dañu jàpp ne kafaara du ci war. Tey na nekk koo xam ne na xam ne lii muy def day yàq kooram, masalan xam ne daal lekk day yàq koor, naan day yàq koor, sëy day yàq koor. Masalan bu fekkoon da ko ree comme koo xam ne day doogu dugg ci diini lislaam nekk gan, kooku na xam ne ne xamagut àtte yi bu baax a baax, wala gan la ci lislaam muy woor li des ci koor gi, mu jàpp ne ku woor bu la neexee mën nga jaxasoo ak sa soxna, mu jaxasoo soxna am ta tay ko, suba kooku dañuy jàpp ne kooram yàqu na, waaye na du war ci moom mu kafaara, ndax kooku xamut, masalan gan la ci, kooku xamut gan la ci. Am na lu ñuy tudde at ta'wilul qarib ak lu ñuy tudde at ta'wilul ba'id. Incha allahu taala danañ ko leeral ci jotaay yi di ñëw suba jàmm. Dañuy rek bëgg a tënk aji diglu ji am lu mën a jàpp, moo tax ñuy gàttal, maanaa koy gàttal. Kon ñi ngi taxaw fa ba suba jàmm incha allahu taala, ñu ñëw indi yeneen mbir yi nga xam ne dafa aju ci wàllu kafaara. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.